Jërë ngeen jëf, mbokki internet Wolof Pub TV. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am bégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun say su nekk, bés bu nekk. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy daal di doore suñu ay kàddu, ginnaaw ba ñu amee information bi nga xam ni naqar ak tiis la. Kii di Bijou Ngoné, nekk animatrice foofee ci télé bi di 2STV, moo daal di ñàkk waajuram bu jigéen ni ki tey jile. Mu nekk information bi nga xamante ne daanaka askanu Sénégal yépp ñu ngi koy daal di naqarlu, ndax waajuram bu jigéen boobee jàmbaar la woon, royukaay la woon, waaye it nekkoon koo xam ne daan dimbali askanu Sénégal. Ginnaaw ba ñu sukkandikoo suñu ay xibaar, ni ki suba lañ ko fas yéenee denc ci dëkk bu tedd boobee di diwaanu Tivaouane. Di sàkku si képp ku gis vidéo bi, danga ko partager, dugg ci commentaire yi, ñaanal ko sunu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana ak képp ku fa daal di fekk. Wéy leen di abonné ak a partager suñu ay vidéo saay su nekk, bés bu nekk, information yu wóor yi fii ngeen koy amee en temps réel.